Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waajuri ndaw yu jigéen yi nga xamee ni bëgg ngeen fu seeni doom jànge Alquranul Karim ba mokkal ko ci amin wu sell, ànd ak yarub lislaam bu dëppoo ak njàngaleem Xaadimu Rasul, fii ci dëkkub Serigne Touba bu sell bii di Touba, daaraa ngi nii ju am solo. Kenn ci njabootu Xaadimu Rasul di sët ci Serigne Abdoulaye Lahad Mbacké Xaadimu Rasul, muy soxna Astu Mbacké moom Serigne Hamzatu Mbacké moom borom Daaru Muxti, taxawal ko. Daara ji nag maa ngi ko tuddee Madrasatu Wakaana Haqqan lil Banaat, mu nekk ci Touba, quartier Kër Serigne Ñaan Diop, centre Mame Fati Dame Diop. Muy daara joo xamee ni ay ndaw yu jigéen képp la ñu fay jàngal, ña leen di jàngal ak ña yor seen wàllu toppatoo ci fànn yépp ay jigéen lañu yoo xamee ni yar nañu leen, tàggat leen ci wàllu yar ba ñu yor jikko yu yéeme. Ndaw lu fa dugg teel a mokkal Alquran lool, ci amin wu sell lool, boole ko ak yarub lislaam bu dëppoo ak mboolem melokaan yi nga xamee ni ñoo ngi koy séentu ci ndaw lu jigéen lu julit. Mbokk yi, kon daara jaa ngi noonu. Képp ku ci bëgg am lu la gën a leer, di nga mën a woote 77 358 36 32, 77 358 36 32. Muy Madrasatu Wakaana Haqqan lil Banaat, di daara ju am solo, kenn ci njabootu Xaadimu Rasul, di sët ci Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké Xaadimu Rasul, muy soxna Astu Mbacké moom Serigne Hamzatu Mbacké moom borom Daaru Muxti, taxawal ko fii ci Touba Mbacké, quartier Kër Serigne Ñaan Diop, ngir bay ci toolu maamam ju sell ji, muy tasaare xam-xamu Alquranul Karim. Mbokk yi, daara jaa ngi noonu, ñoo ngi leen di séentu. Ñu fàttali leen ni nag mboolem ña fay jàngee ak ña fay jàngale ak ña yor seen saytu ak ña yor seen wàllu yar, ñoom ñëpp ay jigéen la ñuy doon. Ñoo ngi leen di séentu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.